Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Sëñ Xaadim, ba tey nag coowal Waly Seck, Ballago Seck, Ballago Ndumbe Yaatma, doomu Jaaga, doomu Coon Seck, coow li nag bari na. Lan nga may wax ci problème ak sëyam temps yi daal, sëy yi fi mu nekk nii mooy actualité, sëñ Xaadim.
Xam nga Waly Seck, lenn laa koy njëkk a digal ci wàllu baatin. Na xool encouragement bi benn. Ñaareel bi, na def très attention, na moytu. Parce que bëri na ci ñoo xamante ni tey jii lu génn këram ñoom ñoo ko génnee te ñu jege Waly Seck la.
Moom Waly.
Waaw. Lu génn këram ñoom ñoo ko génnee te lu jege Waly Seck la. Moo tax Waly Seck na xoolaat encouragement li ma koy digal.
Na xoolaat entourage.
Waaw, na ko xoolaat bu baax. Parce que am na ñoo xam ne la ñuy woon Waly Seck ak la nekk sa ñoom du benn. Seen fond de cœur. Soo xoolee ba ca biir lañ koy won ak la nekk ca ñoom nekkul benn.
En tout cas ne nañ lam gis ba tax mu génn biir këram, moom doon ko gis. Ci problème wàllum jabaram.
Waaw. Waaw, la mu gis nag ba tax mu génn biir këram, encouragement moo manqué rek. Nañ ko bàyyi mu vivre am. Xam nga doomu aadama su fekkee ñëpp bu ñu xëyee solu sa kër, seytaane bi dina ñëw, naafeq bi dina ñëw, rambaaj bi dina ñëw.
Dëgg la.
Taskatu kër yi dina ñëw.
La ilaha illallah.
Nañ ko bàyyi mu vivre am, amul intimité dara ci vie am. Ah, nit ñee ko xañ jàmm.
Mais lan nga gis ci wàllu baatin digganteem ak soxnaam?
Waaye déggoo li ma la Waly Seck moom, waaye déggoo li ma dama ne la Waly Seck li muy encaissé bu amuloon bopp yàqu na bu yàgg, nga naan ma lan.
Moom Waly.
Ñoom seen biir, si biir faramaaree ni sax dañuy dóorante ay bagages, xeex bi dafaa bari.
La ilaha illallah.
Ñoom seen biir encouragement bi, defante bi dafaa bari.
Sëñ Xaadim, yaa ngi wax de.
Déggoo li ma la wax, dama ne la ñoom seen biir, si biir bi encouragement bi, defante bi dafa bëri.
Mais est-ce que ku mel ni Waly Seck tey jabaram war na mën a toog ak moom ba xelam di nekk ci leneen, ba Waly di gis ci loo xam ne daf ko metti ba tax muy génn kër gi, abandonné ko, dem ci appartement yi, dem toog fa wala?
Am na loo xamante ni du neen li laa leen waxoon léegi. La fa mënti xew ak la fa Waly gis daal, xam naa du neen.
Dëgg la.
Ndax nit dina topp nit, topp ko, topp ko ba topp ko ci baatin. Nañu bàyyi loolu xel.
La ilaha illallah.
Nit dina topp nit, xamem jabaru jàmbur ba topp ko ci baatin, daan ko ci baatin.
Jabaru jàmbur.
Waaw. Nit dina topp nit laa la wax ba xemem jabaram daan ko ci baatin.
Ci Sénégal.
Mën na sax nekk ak moom. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci wax ji, dama war.
Dëgg la.
Dama ni yéen nga may dégg wala déggoo leen ma. Dama ne leen des fois nit dina jege nit bàyyi jabaram xel. Topp ko daa mën na ko topp 2 ans ci mystique.
Di ànd ak yow fekk xelam yëpp.
Fekk xelam yëpp mu ngi sa soxna.
Mu dem ci wàllu ñaan.
Mu dem ci wàllu ñaan, bàyyi la ba nga dem, mu détenir xelam.
Pour dëddale leen.
Pour nekk ak moom, nga naan ma lan.
Al nekk la ilaha illallah.
Déggoo li ma la wax, dama ne la loolu bëri na fii.
Allahu akbar.
Am na ñoo xamante ni dañuy am seen i copain, seen i xarit, seen i lépp, ñuy ñëw seen i kër di dugg ko génn, fekk ñi ngi bàyyi xel seen jabari. Bu ñu deful très attention, ñu dugal ci mystique. Waaw.
La ilaha illallah.
Ma ne leen bëri na ñoo xamante ni sëy yu fi tas yu bëri, ñi nga xamante sëy yu bëree ngi tas. Lan moo koy tas? Lan moo koy tas? Boo xoolee la ngay lay tas yu bëri, kala jegee koy tas.
Dëgg la.
Te da ko tasee neen de, te baatin la koy tasee.
Baatin la koy tasee.
Waaw.
Ndax en tout cas boo xoolee ku mel ni Soxna Aïdara ak Waly, dañoo gisoon complicité bu doy waar ci ñoom ba ñi naan sax dañoo nduroo, mais nit ñi tamit duñ bàyyi weer ci benn fan. Moo tax li may faral di wax naan ku ne ñaan amut, dañ laa ñaanalul wala ngay ñaanlu. En tout cas loo ci mënti dégg, Sëñ Xaadim, nekk na lu doy waar ba tax na nit ñëpp ñu ngi la ciy xaar. Tey lan nga ci jàpp ni tey boo ko defee lu jëm ci wàllu ñaan, lépp loo xamante ni rek am nañ.
Dama ne Waly Seck li ma koy digal ak lu mu metti metti ak lu mu mënti gis ak lu mu mën a gis, li ma koy digal, dama ne ko mu jël jabaram ji. Ndax ba muy metti moom moo taxawoon.
Dëgg la.
Ba dara dul dara, Soxna Aïdara fa nekkoon. Ba dara dul dara muy jàppale Waly Seck, ñuy juga ko daanu ba Yàlla def lii mu def. Ñu dem ba am ay njaboot, nañu xool ci seeni njaboot. Lu mu mënti am tamit ak lu mënti xew tamit, na Waly Seck delloo ci xelam te téye soxnaam sii di Soxna Aïdara.
Njigluwaayam la, aaruwaayam la, biddiwam la.
Dëgg.
Guy la si biir këram bu mu ko buddi.
Allahu akbar.
Guy la si biir këram bu mu ko buddi. Na ko samp.
Na ko samp.
Lu mu mënti gis ak moo ko xam. Lu mu fa fekk moo ko xam. Waaye dama koy ñaan, ma ne ko en tant que Wally Seck, en tant que doomu sénégalais, man ma koy ñaan, man sëñ Xaadim borom réew mi, na leen jëli waa soxnam sii di soxna Aydara.
Mais sëñ bi, problème bi danse na de.
Nañu nekk ci jàmm. Dama ni nañu nekk ci jàmm. Gis nga lu mësta am bu amee am na lu xew.
Te daa mat a gëstu la xew.
Te dafa mat a gëstu.
Dëgg la.
Gis nga nit balaa ngaa réagir, avant de faire quelque chose, il faut Il faut réfléchir.
réfléchir. La ilaha illallah.
Loolu la tubaab wax. Nit ki balaa ngaa def dara, xalaatal li ngay def ba pare.
Mais est-ce que jaaduwul tey sëy yi ñuy jéem a wut ay ñaan defar ko ba nga xam kenn du ko mën a yàq?
Dama ni Dama ne nañuy samp sëy yi.
Samp sëy yi day
Ñaata yoon laa toog fii si li nga xamante ni moom mooy si émission bi di ko wax.
Dëgg la.
Ah, Jàmbaarloo TV, ñaata yoon laa fi def vidéo ne leen di ngeen gis sëy yoo xamante ni ñu siiw seen sëy di tas, wala ñu siiw seen sëy di am ay jafe-jafe. Ñaata yoon laa ko fi def?
Wallaay ndeysaan, wax nga ko waxati ko.
Ma ne leen nañ samp sëy yi. Nañ di samp sëy, sëy dañ koy samp.
Allahu akbar.
Sëy dañ koy samp. Te ngeen sëy dañ koy samp. Man maa leen ko wax.
Comme ni ñuy sampee mbër.
Ma ne comme nu ñuy sampee mbër. Jug ci sa jabar. Ba si jugee du gis dara lu dul yow.
Allahu akbar.
Du xool kenn lu dul yow.
Diine de maye na ko.
Du nooyi kenn lu dul yow. Am nga si plein droit.
Bu la bëggee nga bëgg ko.
Ñaanal sa jabar mu bëgg la. Nga teg ko fiit sa ndigg.
Wallaay ndeysaan.
Foo ko awloo mu aw fa.
Dëgg la.
Loo ko def loo mu def ko. Loolu diine santaane na ko. Mais nga bàyyi ba nga xamante ni am na lu xew rek nga réagir, loolu nañ ko bàyyi. Parce que bëri na ñoo xamante ni wallahi ay jabaru jàmbur la ñuy def tayuñ ko. Mbir mi daa jaxasoo de.
La ilaha illa.
Nit ak lay sinje waaye fekk bëggu la de. Bañ weex na lool waaye direct ko lal.
Dëgg la.
Gis nga showbiz bi, artistes yi nañu bàyyi xel seen encouragement yi, seen toogaay, xoolaat seen lépp, nañ ko bàyyi xel. Billahi la si la ilaha illa huwa, yaa ngi ànd ak nit fekk mi ngi lay gasal ba nga xóot pour nga dugg ci. Moonte yow yaa ngi ko yéene jàmm de, waaye moom mi ngi gas. Waaye déggoo li ma la dama ne la Wally Seck am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak moom ñuy gas pour Wally dugg ci kàmbu gi.
La ilaha illallah.
Lu leer laa la wax. Te Wally Seck mu ngi leen yéene àddina ak li si biir, di leen defal àddina ak li si biir.
La ilaha illallah.
Dama ni laax bi dafa rax diwtiir, na Wally Seck tourné waat mu xoolaat encouragement am. Doomu jàmbur ji dañ ko fi baax, yaayam dafa génn àddina ku ko yërëmul, baayam génn àddina, moom i daal di génn àddina, ngeen ñëw tegaat ko coono bi.
Moomin la de.
Lépp lu ngeen koy teg nag ak lu mënta gis, moo xam Wally Seck moo xam lu mu gis ak lu mu gisul, man xaw ma, Yàlla rek a xam ak yenent bi.
Dëgg la.
Waaye lu mu gis ak lu mu gisul, dama ni ko na dem delloo si xelam si Yàlla te téye soxnaam sii di soxna Aydara. Man maa ko wax, man maa ko ñaan en tant que sëñ Xaadim borom réew mi.
En tout cas mbokk yi, gis ngeen ko ba tey, mu nekk loo xam ni saa buñ ci jàkkaarloog moom mu def ay révélation yu doy waar yu mucc ayib. Mu nekk koo xam ne tëbul tëb rek di wax topp actualité de, da koy suivre dëgg la, mais da koy xool ci baatin ba pare, ndax nit balaa ngaa wax dara war nga koo seet ba xam fi ngay teg sa tànk. Te yii yëpp nekkoon na lu mu waxoon avant lii di xew. Artistes yi, sow biis yi, mbër yeeg ñëpp ñu ci baree bari seen i sëy dina yëngu. Li koy waral mooy jamono ak àdduna.
Ah, beneen a ngi ñëw de.
Am na buy ah waa Non, doy na nag.
Beneen a ngi ñëw de. Ah déedéet, dama ne.
Moom Lan?
Soq nañ ak sëyam. Soq nañ ak sëyam.
Na ñàkk sëyam.
Téelal vidéo bi dina ñëw.
Laa ilaha illallah.
Soq ak pël nañ ñag sëy bi na gaaw.
Eh.
Barki Seydina Muhammad, li ma gis nii léegi léegi, soq nañ ak sëy bi ma pël.
Allahu akbar.
Nañu ñag sëy bi.
Laa ilaha illallah.
Billaay wallaay, li may wax dina ñëw.
Sëñ bi soq sama xarit la.
Dama ne la soq na ñag sëy bi.
Moom soq.
Dama ne la soq na ñag sëy bi, déggoo li ma lay wax xanaa?
Ci mariage bi da yàggul wax dëgg Yàlla.
Damaa génn léegi samay ndaa, li ma la wax teel.
Ndaay.
Daggal vidéo bi nga denc ko parce que dina ñëw nga teg ko.
Morso bu xonk bi.
Sonko.
Ndox ma.
Déggoo ma, soq na ñag sëy bi ma pël. Buñ ko ñagul di ngeen dégg lu ngeen mësul dégg.
Soq nga lay dégg sëñ bi ndax.
Déggoo li ma la dama ne la.
Ah, ñun moom ñi nekk ci làmb ji duñ ko bàyyee.
Xam nga da ngeen a wax ne leen Wally Seck.
Waaw.
Ngeen ñëw ci li nga xam ne mooy Baye Ndiaye. Man damay delloo loolu yëpp ca mbooy booga, ma ne leen soq ak pël nañ ñeg seen diggante. Bu ñu bëggee mu neex mu yàgg ñu dund ko à 100 ans, nañ ko ñag.
Jërëjëf.
Fu ñu mën a dugg nañ fa dugg uti fa ñaan, oowuñu kenn nag.
Bugguñu kenn ku ñu woo. Mais am nañ droit, doomu sénégalais lañ. Ma ne Sokh ak Pël nañ ñàkk seen sëy.
Dëgg la.
Lii laa ciy joxe.
Te sëy sax ci jaamu Yàlla bokk.
Waaw.
En tout cas Sokh, yaakaar naa li sëñ Xaadim wax borom réew mi, Ndiaga Star mooy wax ak yow.
Parce que xam nga tax ma wax loolu? Seen kanam neex na nii de. Ñi ngi ci neexal de. Waaye nañu moytu li ci seen kanam ñoo am ndog-ndog.
Dëgg la. Ndax coow li bari na de.
Wallaay li may wax dina ñëw te ngeen téye vidéo bi. Bés bu ñëwee ngeen xam ne ñëw na.
En tout cas Sokh, ah, sëñ Xaadim borom réew mi mooy wax ak yow. Man Ndiaga Star vraiment moom bu waxul sax buggul ku ko woo, mais man maay bëgg Sokh. Numéro bii ngeen di gis ci suuf écran bi mooy numéro Serigne Xaadim borom réew mi. Képp koo xamante ni woo na ko, ah, moo xam appel WhatsApp la, moo xam appel normal la, di nga ko jot. Yow mi nekk ci réew mi, Afrique, wala yow mi nekk bitim réew ci diaspora bi tamit, ñu ngi leen koy wax bu baax, ndax nee naa la nit du gis njëriñ di ko nëbb, te kii nee naa la njëriñu réew mi la, ndax ku Yàlla may xam-xam la, ku Yàlla may xar baax la. Nee naa la sëy saa boo koy dëgmal di ci dugg war nga koo samp comme ni mu ko waxee, wut si ay ñaan, ndax bul fàtte ni ki nga bëgg amoon na ñeneen ñu ko bëgg jotuñu si, kon ñooñu seen xel mën na ci nekk ba léegi. Te l'islam may na la ki nga bëgg mu bëgg la, nga def ci ay ñaan ba cat ak làmmiñ ak lépp lu jëm ci wàllu yàqute du ci mën dara. Moo xam muy Baye Ndiaye, moo xam muy soxnaam, moo xam tamit muy Wally Ballago Seck, moo xam muy Sokh ak soxnaam, yooyu yëpp ñu ngi leen koy alerter bu baax. En tout cas sëñ Xaadim borom réew mi wax di leer na, ferenkulaay na, lépp fi lay xewee ci Jàmmaarloo TV. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.